Sëñ Cheikh, xibaar yi ñu tàmbalee ko ak liggéey bi ñuy def di yaatal mbedd yi, di dindi lépp lu fay gàllankoor. Jëwriñ bu njëkk bi nee na moom yëgul woon ni am na circulaire bu tukkee ci ministre de l'Intérieur.
Loolu la xamle démb ba mu demee ca Colobane, moom Ousmane Sonko di naqarlu nag ci anam yi nga xamee ni nee na ña ngi koy defee déguerpissement yooyu lee, ndaxte àndul ak li ñuy faral di wooye mesure d'accompagnement. Moom premier ministre bi, dégg ngeen ko sànq ci xibaar yi. Njiitu gouvernement bi, bu mu jógee Colobane sax la dem fële ca plage bu Anse Bernard. Foofu nag daal nee na daal mu fa gis, ñoom li ñu gis ci caytu bi ñu doon saytu ci littoral bi daal dafa doy waar, ndaxte nee na jël nañu ay nit jox leen lu toll ci 100 000 mètres carrés, ñeneen ñi ñu jox leen lu toll ci 3000 mètres carrés, ñeneen 2000 mètres carrés. Moom njiitu gouvernement bi nee na jamono ji daal ña ngay concevoir lu ñuy wax ab plan d'urgence ngir rek réhabiliter plage boobule, delloo ko askan wi. Ñu wax ci mbirum yoon ak procès bi nga xamee ni kii di Khaby Lame, nekk influenceur italo-sénégalais boobu, seq ko ak opérateur téléphonie bi nekk fii ci Sénégal di Expresso. Ñoom nag tey dinañu janook juge bi fële ca tribunal bu Ndakaaru. Moom Khaby Lame daal lu muy naqarlu mooy image am bi mu jàpp ni daal entreprise ba ma ngi koy wéy di utiliser boobu ba léegi, donte ci ay jamono seqoon nañu contrat, waaye moom jàpp na ni contrat bi dafa jeex. Expresso di wéy di utiliser moom image moom Khaby Lame, ba tax na mu leen di laaj lu toll ci 10 milliards francs CFA dommage intérêt. Ba léegi ca tribunal, ñu wax ci faux prophète boobu nekkoon fële ca Saare Ngagne Baba Malab alias Mbacke Ruuxu. Moom nag tey lañ ko war a àtte fële ca Kolda. Mi ngi woon ci mandat de dépôt depuis 3 at. Moom Daouda Ba nga xamee ni noonu la tudd à l'état civil, li ñu koy toppee daal mooy yàkkataan bi mu doon def ci ay gune, ci taalibe yi ko topp noo mu doon seeni sëriñ. Soxna naata, ñu jeexale ko ci wàllu tàggat yaram ak lamb. Démb fële ca arène nationale amoon na ñetti combat. Bu mag bi nag, Gris Bordeaux ak Ama Baldé ñoom ñoo ko seqoon, waaye doomu Pikine bi moom moo mujj daan mbëru Fass bi décision arbitrale, ndaxte daf ko dóor ba gaañ ko ci bët. Staff médical bi nag bi ñu ko saytoo xool ko, nee nañu moom Gris Bordeaux mënul wéyal combat bi. Loolu moom moo tax ñu déclaré kii di Ama Baldé vainqueur. Beneen combat bi doon am ci diggante ak Ada Fass Gouye Gui, Ada Fass moom moo daan Gouye Gui jël bu leer. Liss Ndiago moom ci combat am ak Zos daf ko dóor mu daanu, maanaam kaw. Zos nekk écurie dóor dóoraat, mel ni jamono ji daal taxawaayam ci lamb ji xaw na doy waar, soxna Naata.
Merci beaucoup. Bul tax Chérif am lu mu wax, xëy na dina jógaat ci kanam. Taxawaayu Gris Bordeaux mu ne am doy na waar suuti fan yi, xam naa ay jafe-jafe la.
Comme gagné nañ combat bi jeex na, yàlla ko yàlla defal Mu dem, waaw, moom muñ.
leneen. Muñ, xam na.
Xam ne pik doomu Pikine daan na laa moom du gàcc.
Dafa yàgg ah.
C'est ça, dafa jafe-jafe yi dafa yàgg apparemment.
Ñun daal Ama Baldé leen lijjanti, jox leen ko booy bi mu daanu.
Modou Lo.
Modou Lo, waaw.
Incha Allah suba Alaaji Malick bu ñëwee dinañ def débrief ci làmb bi. Chérif Dia, comme da nga am fit, yaa ngi waxal Ama Baldé lu mu waxul. Merci beaucoup sëñ Cheikh. 8 heures incha Allah dinañ yaatal xibaar yi.
Moom doon la wax neen dama yore waa Pikine bal, donc combat bi su ko daanu doon du fanaan Pikine.
Ndax lan?
Moom xam na lu tax.
Léegi da ngay menacé.
Moom xam booyee ko menacé, du man.
Alors 8 heures ci ñaareelu pàcc bi, jàngatu El Hadj Daouda tey jile mi ngi aju ci wàllum déclaration politique générale bu premier ministre. Gis ngeen coow li mu fi jur, ñii ne waru koo def ci kanamu Assemblée nationale ndax règlement intérieur bi, ñii ne dafa war a tënku ci constitution bi. Loolee lépp dinañ ci waxtaan ci ñaareelu pàcc bi. Buñ ci noppee, suñu gan nekkoon juge Ibrahima Hamidou Dème, moom moo jiite parti Ensemble pour le travail, l'intégrité et la citoyenneté éthique, moom la ñu nar a dalal ci kanam tuuti. Laata loolu ñu dem soobu léegi ci xibaaru biti réew yi.
Ñu dem fële ci Mauritanie, sëñ Cheikh, wax ci élection palum njiitu réew mu bees. Mu mel ni président sortant ba di Ghazouani moom moo jiitu ci tendance yu njëkk yi.
Waaw, ginnaaw dépouillement bi nga xamee ni pratiquement li ñuy wax 100 % bulletin yi saytu nañu ko, ñoom nag ba léegi ña ngay xaar résultat définitif yi foofu ca Mauritanie. Waaye daal nee nañu li ñu jàpp moom mooy président sortant bi di Mohamed Ould Ghazouani moom moo jiitu, nar a gagné élection yi. Ba tax na sax kii di président bu Guinée-Bissau moom félicité na ko démb ci ndam loolu. Waaye principal opposant bi di Biram Dah Abeid moom daal dafa contesté résultat yooyu, ni du reconnaître benn résultat bu jógee ci élection présidentielle boobu nga xam ni samedi la woon. Fële ca Gabon la ñuy dem ak ka fa nekkoon njiitu réew te ñu coup d'état ko di Ali Bongo Ondimba. Moom nag dakkal na grève de la faim bi nga xamee ni mi ngi ko doon def depuis le 14 mai la ko commencé woon, di naqarlu traitement bi nga xamee ni daal jàpp na ni ña ngi koy réserver soxnaam di Sylvia ak seeni doom bi di Noureddine. Ñoom ñëpp nga xamee ni jamono ji da junte au pouvoir ba daf leen teg loxo. Seeni avocat yi di naqarlu loolu, tuddee ko séquestration ak acte de torture. Entourage ba di am njàqare ci seeni sort, surtout que vacances judiciaires yi foofu ca Gabon tey ji lay tàmbali. Dem fële ca France, Vague Bleue Marine démb tamit defaat na maninam ca premier tour élection législative ya. Waa RN daal nag li ñu jël ci suffrage bari na lool, ba tax na jamono ji ñu nekk ca gauche bi ak ñi faral Macron, ku nekk ma ngay woo moromam mu bàyyi, ndaxte ku ci nekk jàpp na ni ci deuxième tour bi moom moo war a mën a daan extrême droite. Suñ sukkandikoo ci résultat yi nga xam ni jóge na ci ministre de l'Intérieur, ministère de l'Intérieur, Rassemblement national ñoom 33,1 % la ñu am, Nouveau Front populaire 28 %, Ensemble et Ensemble la coalition présidentielle 20 % et Républicain ñoom non allié au RN ñoom 6,7 % des voix la ñu am. Taux de participation bi nag toll na ci 66,7 % des suffrages. Fële ca Europe nag, Hongrie fi mu nekk nii jël na tour présidence tournante bu Union européenne, nga xamee ni Bruxelles moom moo ko moomoon, moo ko yoroon plutôt, présidence bu nga xamee ni par 6 mois lay faral di tourner. Waaye ñoom daal dañ ci am njàqare, ndaxte jàpp nañ ni Hongrie ak Bruxelles seeni relation diplomatique dafa xajam. Ci tàggat yaram lañ koy jeexale, soxna Naata, ak Euro 2024. Espagne démb qualifié ci quart de finale yi ginnaaw bi mu daanee Géorgie 4 bal ci 1. Mu nar a dajeek Allemagne. Ñu bari nag jàppe ko finale avant la lettre, ndaxte mooy ñaari équipe yi nga xamee ni ñoo wone taxawaay bu gën a am solo ci Euro bi ba mu commencé ba léegi. Match boobu nag ajjuma bii di ñëw lay doon. Angleterre moom tamit qualifié ci quart de finale yi ci anam bu jafe sax, ndaxte Bellingham mu égalisé à la dernière minute, ñu mujj gagné prolongation. Ñoom tamit Suisse la ñuy dajeel ci quart de finale yi tey jii. Ñaari jongante yu am solo, bu ci njëkk France Belgique lay doon, beneen bi Portugal Slovénie. Ñaari match yooyu nag, ku fa qualifié ñoom ñooy daje ci seeni quart de finale, soxna Naata.
Et qui convainc le plus, sëñ Cheikh, ci équipe?